Sama jëkkër day liggéey ndax moom menuisier la, waaye sëriñ, man dama doyloowut sama jëkkër lu mu may jox, ndax suñu koñ saa yu amee xew duñ ma ko yëgal. Samay morom dañuy sol ay yére yu rafet, ay jeesneer, yor ay saag yu rafet, daagu dem ngénte. Man bu ko defee ci yére yu màgget yi rek lay am. Sama tànk yi nag lenn ma ko waral sëriñ, damaa bëgg nga defal ma ma am alal, ma am buzz, ma am succès, nga xam ne koñ bi ma nekk ñëpp a may jox cër, ñëpp a may bëgg. Am alal nag laa bëgg sëriñ, ak alal goo xam ne du mës a jeex, loolu kot laa bëgg. Te lépp loo ma laaj ak lépp lu mu laaj dinaa ko def ndax jaral na ma ko. Ci noonu nag sëriñ bi mu ne ko: ah soxna si, li nga wax de mën naa koo def, ndax samay jinne dégg nañ li nga wax. Yow da nga ne dangaa bëgg alal, bëgg buzz, bëgg succès, sa koñ ba nga nekk dinañ la ko defal. Waaye loolu de dafa am ay sacrifice yu muy laaj, te sacrifice yooyu noonu moom la jinne yi soxla pour mën laa may alal. Dama xamul ndax yow pare nga pour de dékku, pour accepter sacrifice yooyu noonu. Mu ne ko: sëriñ, man lépp loo mu wax pare naa pour def ko. Man naa am alal, naa am succès, naa am buzz, loolu kottu laa bëgg. Mu ne ko: waa baax na, léegi da ma jox sa tur ak sa turu yaay ak sa turu papa. Xale bu jigéen bi yëkkati turu papaam ak turu yaayam jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi mu ne ko: comme que nee nga alal nga bëgg ak succès ak buzz, sama jinne yi dinañ la jox alal ba nga doyal. Lii nii benn valise la, valise bii nii chaque guddi da nga koy dugal sa rondal, chaque guddi du dugal ko sa rondal. Saa yoo xëyee suba teel, valise bii dina génne 100 000. Waaye nag jinne bi nee na ëllëg ëllëg dina soxla benn affaire ci yow, ëllëg dina soxla benn affaire ci yow, te bu ko soxlaa da nga koy jox. Soo ko ko joxul, musiba dina këpp ci yow, bépp alal gum la joxoon dina ko nangu. Léegi nag balaa nga fiy jóge da may wax lu leer, ndax jinne bi li mu soxla soxla gut ko heure bii nii. Heure bi mu koy soxlaa nag, bu jotee nag dina ñëw, dina la ko wax. Femme bi ne: loolu amul benn problème, jinne bi heure bu soxlaa lépp lu mu bëgg rek mën na ma ko wax, pare naa pour jox ko lépp lu mu bëgg. Sëriñ, mën na am alal rek, na am alal, na am buzz, ba koñ bi ma fa nekk, ba koñ ba ma nekk ñëpp a may jox cër, lépp lu jinne bu bëgg dinaa ko def. Sëriñ bi ne ko: ah soxna si, est-ce que li ngay wax wóor na la? Est-ce que li ngay wax leer na la? Li may wax leer na ma, wóor na ma, xool naa ko, xoolaat naa ko sëriñ. Nee naa la lépp lu jinne bi laaj dinaa ko ko jox. Ci noonu nag sëriñ bi daal di koy jox benn valise, valise boo xam ne dafa rouge. Femme bi daal di ñibbi. Ci noonu nag femme bi bi mu ñibbee daal di jël valise bi dugal ko ci rondal bi. Bi jëkkër ji ñëwee daal di ko jàmbat ne ko: yow de, man ñëw naa ci kër gi waaye fekkuma la fa, fan nga demoon, lan moo xew? Ci noonu jabar ji naan ko da am benn xaritam bu mu seeti woon, alors que day fen, ci benn sëriñ la demoon. Pour mën leen a leeral, dafa amoon benn koñ boo xam ne benn waay gu ñu wax Abdou moo fa dëkkoon. Abdou nag moom dafa nekkoon menuisier, maanaam ay lal lay defar. Abdou nag yoroon na benn jabar, jabar joo xam ne moom du mës a sant Yàlla, moom lépp lu ko Yàlla may comme wërsëg du ko sant, ndax jabar ji nekkoon na koo xam ne dafa naqaree neexal. Su ma waxee naqaree neexal, maanaam Abdou lu nekk la ko daan defal, ay dàll yu bees, ay yére yu bees. Malgré Abdou amul woon xaalis noonu, waaye moo ngi def tout ngir jabar gi am bànneex, ngir jabar gi am mbégte. Waaye jabar ji à chaque fois day jël boppam di ko comparer ak ñoo xam ne bokkuñu niveau, maanaam moom day jël boppam di ko comparer ak ay moromam ñoo xam ne dañoo am ay jëkkëru député wala ay jëkkëru ministre, wala ñoo xam ne seen jëkkër ay sous-préfecture lañ wala ay préfet. Bu ko defee mu naan ñii seen yére yi ñu sol, ñii seen dàll yi ñu sol, ñii seen jaaro yi ñu takk, alors que moom Yàlla da ko ma jëkkër joo xam ne dafa yemale, maanaam richul daal.
Moom mii di Aïda nag nekkoon koo xam ne mësul sant Yàlla ci lu ko Yàlla may ci diggante moom ak jëkkëram. Léegi nag pour am alal, am buzz, am succès, loolu moo taxoon nag mu demoon ci benn sëriñ. Sëriñ bii nii passé nga xam ne moom moo ko jox benn valise bu xonq. Ci noonu nag bi mu xëyee suba teel, fajar teel, avant jëkkër ji di yeewu, Aïda dafa daw dem xool ndax li ko sëriñ bi wax dëgg la wala dëgg. Bi mu demee, Aïda dafa ubbi valise bi fekk fa ngandum maami xaalis, xaalis boo xam ne 100 000 la. Ci noonu Aïda di kontaan bi bëgg a dee, ndax xaalis bu bare nii mësu koo gis ci àddunaam. Kut koo kut nag mu nekk di xalaat ban sac laa war a jënd, ban oto laa war a jënd, ah nattu kii ba dinaa fa def 500 000 francs, ndax xaalis bari nii mësu koo gis. Léegi nag ci la jëloon valise bi daal di koy nëbb. Ci journée boobu nag Aïda amul woon jàmm, ndax à chaque instant moo ngi nekk di xalaat xaalis bi, di xalaat 100 000 yi. Te bu xalaatee suba teel dina fa gis beneen 100 000 muy 1 million. Léegi nag xaalis bari nii il faut mu am fu mu ko luubal. Bu ñu waxee luubal, maanaam il faut mu jëm koo seetal daal, jëm koo seetal, ndax sinon bu ko jëkkëram waxee yow fan ngay jëlee xaalis bii nii, dina am problème pour expliquer ko nag problème bi. Léegi nag mu amoon benn pexe bu mu def. Ci noonu moom Aïda première 500 000 yi la njëkk a jël, ñëw wax ko jëkkëram ne ko lii de dama ko teggi ci benn natt boo xam ne nattu secret la, mënuma la ko woon wax. Jëkkëram ne ko ah yow ban natt nga fi bokk, natt boo xam ne man yëguma ko ba ngay teggi 100 000? Aïda mu ne ko ah boo gisee waxuma la ko, dama lay bañ a sonal, ndax xam naa yow sa mbëggeel fu mu toll ci man. Natt bi sama yaay moo ma ci doon jàppale, chaque jour may def 1500 1500, waaye natt bii de def na 5 at. Tey nag laa dem, gars yi ne ma yow yaa teggi, léegi nag 100 000 lañ ma jox. Ci noonu nag jëkkëram ne ko ah lii de baax na, lii de sa alal la, léegi yow loo ci nar? Mu ne ko man de damaa bëggoon ubbi sax benn boutique boo xam ne da jaay ay tissu, ay yére, ay parfum, lu laa bëggoon ubbi. Jëkkëram ne ko ah loolu de lu baax la, léegi man dinaa la jéem a xool ku ma la booleel nga waxtaan ak moom mu xoolal naka la koy defaree léegi yooyu noonu. C'est que Aïda moo ngi doon wut pexe pour lewal xaalis bi nga xam ne valise bi moo ngi koy génnee, ndax sinon bu nit ñi xamul fan lay jëlee xaalis bi rek, nit ñi dinañ commencé jam loxo. Waaye bu fekkee daa yor ab boutique di fa liggéey, commencé am xaalis, nit ñi mën nañ wax que ni boutique bi muy liggéey foofu la koy xaalis bi di jëlee. Te ñu ci bëri loolu la ñuy def. Am na ñu ci bëri loolu la ñuy def, dañuy dem def sacrifice, bu ñu paree tabax benn boutique wala benn alimentation, yaakaar ne alimentation boobu mooy génnee alal gi, alors que alal gi li koy génnee leneen la. Ci noonu nag Aïda daal di ubbi benn boutique, boutique boo xam ne ay parfum lay jaay ak ay yére ak ay perruque. Ba mu ko ubbee ci koñ ba nag, xam nga rek boo yoree xaalis sa dara du yéex. Bi mu ko ubbee ci koñ ba daal di koy recharger boutique ba mu fees tel. Léegi nag mu commencé jaay. Waa koñ ba lépp loo xam ne bëggoon nañ ko, Aïda da ko daan andi dugal ko ci boutique bi, ndax yoroon na xaalis. Waaye nag ca boutique ba amoon na benn chambre bu fa nekk, chambre boo xam ne kenn du fa dugg, genre benn salle de bain la, waaye kenn du fa dugg. Foofu nag moom la Aïda miy jël valise bi dugal ko foofu noonu, ndax bëggul jëkkëram teg bët valise bii nga xam ne chaque jour moo koy génneel xaalis 100 000, te valise bi benn jinne moo ko moom. Ci noonu nag Aïda ba mu commencé jaay, waa koñ ba commencé ko siiwal naan butigu Aïda bi, butigu Aïda, butigu Aïda, ku bëgg perruque fa ngay dem, ku bëgg a yére fa ngay dem. Aïda nag commencé am buzz. Fi mu nekk nii commencé na am xaalis, ndax chaque jour ak lu mënti am dina génnee 100 000 ci valise bi. Ci noonu nag Aïda commencé am dund bu neex moom ak jëkkëram, ndax fi mu nekk nii jëkkëram yaakaar na ni boutique ba may jaay moom moo koy andi xaalis bi, ndax Aïda chaque jour dina jox jëkkëram 50 000 ne ko lii de laa jaay tey. Ci noonu nag jëkkëram day jël 50 000 yi jënd ko ci benn pot, ne ko heure boo soxlaa rek jënd matériel rek, boo ma laajee rek dinaa la jox. Waaye jëkkëram parfois aussi da koy leb xaalis Ne ko man de damaa soxla jënd benn planche, wala damaa soxla jënd peinture, wala matériel nii, matériel naa. Bu ko defee Aïda du am benn problème, danaan ko yow lépp lépp loo bëgg rek wax ma. Jëkkëram nag liggéeyam commencé dox, moom tamit dem na ba ci kanam mu commencé changer place, jënd ay matériel gën a cher, yéen a ma gën a xam, te boobu jabar ji moo ngi ko koy jox. Aïda moom ak jëkkëram noonu lañ nekkee woon di dund ci xaalis jinne bi sans amuñu benn problème. Waa koj ba nag dañ ko tegoon seen bakkan yii nii, dañoo fonkoon Aïda, ndax Aïda lu mu bëggoon am na ko, am buzz, am succès ba ñëpp respecté ko, jox ko cër, te loolu la ko waa koñ di defal. Ndax Sénégal fii ku am xaalis rek bari ay xarit, ku am xaalis rek bari ay xarit. Ci noonu nag waa koñ ba seen buntu kër sax duñ ko bale, waaye dañuy bàyyi seen buntu kër ñëw di bale buntu kër Aïda. Ngir lan? Ngir Aïda di leen remercier uniquement. Ngénte, anniversaire, xew ak lum tuuti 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 tuuti, Aïda lañ ko yëgal. Bu ko defee nag moom tamit day sol ba mel ni jinne, jaagar jaagari, yor sagam bu seer, daal lii rek dafa cher lu muy sol. Diriyanke nekkoon te koñ baak ay ñoom jabaru préfet, jabaru ministre, ñëpp Aïda da leen daaneel, daaneel na leen. Seen buzz la nangu. Léegi moom mooy buzz, moom mooy bomb. Biñ toogee pendant un an, at ci kanam, Aïda nag daa di ëmb. Bi mu ëmbee nag mu kontaan ba bëgg a dee, ndax c'est la première fois mu ëmb. Après nag mu dem wax ko jëkkër ji que ni moom dafa ëmb. Jëkkër ji aussi daal di kontaan. Léegi nag ci yàkkamteem Aïda demoon ci médecin pour def li ñuy wax échographie, bëgg a xam doom ji góor la wala jigéen la. Waaye bi mu demee, médecin dañ ne ko ah yow de ab boy nga ñuy jural, maanaam ab doom bu góor moom nga ñuy jural. Aïda nag mbégteem bi kenn mënu koo natt, ndax moom yàggoon naa bëgg am taw bu góor. Ci noonu nag xale bi nga xam ne ay 3 mois la am ci biiram bi, déjà Aïda commencé na ko préparer, jëndal ay poupée, ay valise ak ay lalak lu ne jëndal na ko xale bi, te xale bi 3 mois kottu la am. Def rek yëfi tubaab yi, jël nag biiram boobu nag teg ko nag ci bakkanam bi, fonk ko lool, di xaar ëllëg doom juddu. Moom ak jëkkëram bu ñuy continuer di sëy di sëy, amuñu benn problème. Bu Yàlla dogal nag Aïda daal di wasin doom bu góor. Nee na tuuti ci hôpital ba, ci hôpital yi gën a cher fa la demoon. Bi ko médecin yi joxee doom ji ne ko xale bi ñëw na ak jàmm ak salaam, mu kontaan bi bëgg a dee, am mbégte. Ci noonu nag muy préparer ay xew. Donc xam ngeen ne xew bi du yomb, koo xam ne daraan dem ci xewu jàmbur yi di fa dépense ay 500 000, léegi nag kooku moom mu ay xew. Waaye xew bi mënu leen wax nu mu neexee woon. Aïda ñëpp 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 mën na leen xaalis. Waa koñ ba képp ku fa nekk jox na la xaalis pour nga préparer xew bi. Xam nga loolu mooy bëri xaalis. Waa koñ ba nag ñëpp ñëw, lekk yi dara manqué wul, boisson yi da ngay naan di sànni, naan di sànni. Xale bi moom da koo jëndal ay cadeau, ay cadeau, ay cadeau ba mënoo leen comprendre. Te man lu ma leer na que ni xale boobu lu mu am doomu président bi amu ko. Ci noonu nag muy continuer moom ak doomam bi góor bi nga xam ne mën nañ ko tuddee papa ak jëkkëram. Seen sëy nag gën a neex. Aïda nag bëggoon xale bi, def xale bi foo xam ne tegu fa kenn, dafa bëggoon xale bi muy papa mii nga xam ne moom doom bu góor bi, di ko toppatoo. Xale bi manqué wul dara, yéen a ma gën a xam. Ay at di dem, xale bi di màgg, di jël tuuti âge. Léegi xale bi presque am na 2 ans, te xale bi dafa takkoon yaayam, nduru nag yaayam complètement. Aïda aussi bëggoon doom ji ba telle sorte que ñoom ñaar mësu ñoo taqalikoo, quel que soit alpha. Bi xale bi amee 3 ans, maanaam 3 at, léegi xale bi nekk na benn xale bu góor, moo ngi génn di foow yi, yéen a ma gën a xam, joxe ay soxlaam. Waaye xale bi manqué wul dara. Ay garde corps la ko yaayam jëndal, garde corps yi di ko surveiller de près, même buy foo sax day ànd ak ay garde corps. Ci noonu nag biñ toogaatee pendant ay 5 ans ci kanam, ay 5 ans, maanaam 5 at ci kanam, xale bu góor bi léegi mooy doomu Aïda bi am na 9 ans. Léegi moo ngi fooyi, moo ngi doxi ay soxlaam, te xale ba léegi manqué wul dara.
Aïda nag bi mu jëlee alalu jinne bi ba léegi def na presque 12 ans, maanaam 12 at Aïda def na ko bi mu jëlee alalu jinne bi ba léegi. Waaye nag mësul am problème, mësul am daal lenn du ko jeexal. Ci noonu nag benn jour moom Aïda dafa jëloon décision dem xooli sëriñ bi, sëriñ bi nga xam ne moom moo ko defaloon sacrifice bi. Bi Aïda demee ci dëkk ba nuyoo ni moom de dafa am benn sëriñ bi muy laajte, sëriñ boo xam ne ñoo ngi ko doon wax sëriñ diw. Gars yi nag ci lañ ko yóbbu woon kër sëriñ bi ne ko ah wax dëgg Yàlla de kilifa gi fi nekkoon dafa génn àdduna, génn àdduna bu yàgg. Bi mu gaañoo ba léegi def na 5 at. Ndax Aïda bi mu gëjee ci sëriñ ba mën na 12 ans, presque 12 ans, maanaam 12 at. Te sëriñ bi gaañu na ci diggante bu yàgg ba mat 5 at nangante. Aïda mu ne loolu yëggu ko woon, moom mosul yëg ne que sëriñ bi génn àdduna. Gars yi ne ko ah sëñ bi de génn àdduna, mu tiit nag. Léegi nag Aïda ci la daal di ñibbiwaat këram. Bi mu ñibbiwaatee nekk ci sëyam moom ak doomam bu góor bi ak jëkkëram sans aucun problème, mooy continuer di galiyaabe di lekk ci alalu jinne bi, amul benn problème. Bi Yàlla dogalaatee tamit ñuy dem ba ay 5 ans ci kanam, 5 ans ci kanam, je crois que xale boobu amoon na cette fois ci ay 14 ans yooyu noonu. Xale bi nag léegi moo ngi jàng école, moo ngi def troisième, moo ngi préparé examen bi. Yaayam nag dem dajale professeur yi nekk ci àdduna bi yëpp andi ko pour ñu encadrer xale bi, pour xale bi mën a am examen. Ba ñuy continuer dem ba jouru événement BFEM bi commencé jot, temps yooyu nga xam ne xale yi ñoo ngi préparé def BFEM. Moment boobu noonu nag xale bi moo ngi nekkoon en plein jàng, maanaam doomu Aïda bu góor bi papa moo ngi jàng normalement, yaayam di ko encadré. Yéen a ma gën a xam daal bonheur bu doon Aïda doon dund dafa neexoon. Waaye laa lay commencé am ay problème, ndax temps yi Aïda ci la commencé def ay gént. Moom Aïda day commencé def ay gént, te buy gént day gént benn waay, waajoo xam ne du ko mës a wan kanamam. Waaye waa ji lii la koy wax ci gént gi: soxna si, yow de am na benn bor boo ma yoral, ah te muñal naa la ba heure bii, waaye jot na nag nga jox ma sama wàll. Newoon naa la saa yi ma soxlaa, heure bu ma soxlaa, li ma soxla di nga ma ko jox, sinon musiba dina dal ca kaw. Aïda nag ci la daal di tiit. Bi mu tiitee daal di yeewu. Bi mu yeewoo nag daal di sëlmu toog ci lal bi, waaye moo ngi naan ki may waxal de xamul kan la. Pour moom keroog buñ ne ko sëriñ bi génn àdduna, keroog la pacte bi jeex. Waaye xamul ne que jinne boo jëlee alalam ak lépp lu ma di nekk, xanaa mu may la ko, waaye bu la ko mayul ak boo doon dund 100 at tamit di nga ko fay. Ci noonu nag mu bàyyi noonu mu jàll, dafa ko benn stress. Bi mu xëyee mu nekk ci activité am, nekk ci doom ji di ko toppatoo yooyu noonu. Ci guddi gi encore mu gëntaat même nit. Waa ji ne ko ah soxna si, bor ba jot na de, jot na nag pour nga fay ko. Fi mu nekk nii yow rek laay déglu, wax ma nag, wax ma nag ndax pare nga wala pare woo. Ci biir gént gi Aïda mu ne ko waa yow sax lan nga bëgg, ban bor laa la yoreel, man de xaw ma la. Ci noonu waa ji mu ne ko man xamoo ma, waaye sama alal nga yor. Man xamoo ma, waaye man xam naa la bu baax a baax soxna si. Li ma bëgg nag mooy nga jox ma li ma moom, soo ma ko joxul musiba dina dal ca kaw. Aïda mu ne ko waa léegi lan nga bëgg, oto nga bëgg wala kër wala xaalis wala lan? Mu ne ko man soxla ma kër, soxla ma oto, soxla ma alal, ndax maa la ko jox. Bu nekkutoon man doo jar dara. Sa doom jooju di jàng papa moomu moom laa soxla, dama ko soxla te moom rek laa soxla, moom rek laa jël si. Ci noonu Aïda nag doon xuloo, doon meroon nag mer, maanaam Ci biir gént gi dafa meroon, dafa mer ne ko: "Laal sama doom, xalaatuma la ko, duma la ko jox." Ci noonu rek daal di yeewu. Bi mu yeewoo, jëkkër ji ne ko: "Waaye lan moo xew? Yow daa mel ni da nga doon waxtu ci sa biir gént gi." Aïda mu ne ko: "Dara, gént rek. Xam nga rek boo nekkee ci magasin bi yooyu noonu, clients yi dem ak dikk yi moo ma jàpp, waaye du dara." Jëkkër ji ne ko: "Ah, est-ce que yow bi ngay tëdd léemu nga? Est-ce que jàng nga ayatul kursi? Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Dee ko def nag avant ngay tëdd." Ci noonu Aïda nag mënatut nelaw, ndax lim dégg leer na nañ. Waa ji nee na ko: "Sa doom jii di papa moom laa soxla te moom laa jël si." Journée boobu nag Aïda dafa tiit, tiit complètement, sincèrement, ndax c'est la première fois jinne bi commencé koo defal ay gént. Imaginer ko presque 15 ans, xaw ma 15 ans, xaw ma 15 ans nga nekk ci jàmm, nekk ci salaam, di lekk, di naan, mosoo am benn problème. Nga xëy benn jour rek nit di la feeñu. Te fi mu nekk ni jinne bi doom jii di papa moom la bëgg. Waaye xam ngeen ne que doom dafa sax ci xol, surtout nag mu nekk taw bu góor. Aïda aussi ci deuxième jour bi, bi mu tëddaatee nag, ndeysaan, jinne bi daal di ñëwaat ne ko: "Soxna si, ba léegi waxoo ma sa avis. Nee naa la ki ma soxla di ma ko jox nag par la force, wala sinon musiba dina dal sa kaw." Ci biir gént gi Aïda mu ne ko: "Joxuma la dara laa la wax, sama doom duma la ko jox. Man lépp loo bëgg mën naa la koo jox, kër, oto, xaalis, waaye sama doom duma la ko jox. Kii xale la, xamul dara, yoonam nekk ci liñ def man ak yow." Waaw, di ci biir gént gi la de, ci biir gént gi. Léegi nag jinne bi mu ne ko: "Soxna si, man dama la yëgal kottu, sa doom ji dinaa ko jël te yow doo ci mën dara." Ci noonu Aïda rek ci la commencé wax ci wax nag: "Doo ko jël laa wax, duma la bàyyi nga di ko jël." Temps yooyu bi muy wax moom mu ngi yaakaar moo ngi ci gént, alors que moom moo ngi wax réellement ni ba jëkkër ji moo ngi koy dégg. Jëkkër ji toog di ko déglu ne ko: "Ah, yow de danga maa jaaxal. Temps yëpp yaa ngi wax di waxtu booy gént, di waxtu da dama lay dégg, te du te sa wax ji duma la ko jox laay dégg, duma la ko jox, kii bokk ki yoonam newut ci. Man nag Aïda, man say mbir nag leerut, say mbir moom des na maa leer. Lan moo xew? Lan nga def sama jabar? Lan nga def?" Ci noonu nag biñ xëyee suba teel, Aïda demoon nag doon yee doom ji pour doom ji mën a dem jàngi. Waaye dafa ñëw fekk xale baa ngi tëdd, ñaq tooy xep, yaram bi tàng jër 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 bay lakke laa wax, yaram bi dafa tàng bay lakke. Aïda ci la daal di tiit, xulli bët yi, fit bi daan tëf tëf rek. Ci la paniqué, daw dem woo jëkkër ji: "Nijaay, nijaay, nijaay!" Jëkkër ji daal di ñëw: "Lan moo xew?" "Wuy dawal, papa mi ngi dee, wuy papa mi ngi dee." Bi jëkkër ji ñëwee fekk papa yaram bi moo ngi tàng jër bay lakke. Jëkkër ji di: "Waa li lu ma nekkee nii? Mais kii tey suba rek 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 ci fajar gi moo ngi doon kii nii dox normalement." Jëkkër ji daal di woo ab médecin ne ko: "Ñëwal vite fait, sama doom day waaj a dee, dawal vite fait." Médecin bi ci la jël ab oto kut ko kut ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee daal di xool xale bi ne vraiment température ko yaram bi dafa dépassé normal bi, ndax tàngooru yaram bu mel nii mosu koo gis. Waaye nag peut-être mën na nekk stress ak xale bi lu muy préparé examen yooyu noonu. Médecin bi daal di indiwaale ay matériel, ay perfusion, ay affaire, ay bagages pour mën a traiter xale bi au cas où bu doxul mu yóbbu ko hôpital. Médecin bi nag ci jëloon décision toog foofu noonu pour surveiller xale bi de près, ndax médecin bi moom benn genre fièvre la ko jàppee, maanaam ay sibiru la ko jàppee yooyu noonu. Waaye alors que feebar bii ñëw du sibiru, ñëpp xam nañ lu mu doon. Aïda nag nekkoon ca salle ba doon jooy, jooy yoo xam ne mënoo jooy bu ci kaw a kaw a kaw, nank rek ngay jooyee, ndax moom li mu def xam na ko te mënu koo jàkkaarloo ak jëkkër ji wax ko lu nekk ci xale bi. Mu nekkoon ci salle ba nag doon yuuxu, doon yuuxu, yuuxu silencieuse, di rëcc lu mu def, di rëccu alalu jinne bu mu jël, di rëccu sacrifice bu mu def. Ci noonu nag bi médecin bi toogee tuuti pendant ay 2 heures de temps, dañoo toog tuuti, xale bi yaram bi commencé génn ay picc. Waaw, yaram bi am ay picc partout, picc partout la yaram bi commencé am. Ci noonu nag papa nag bët yi xonq cur, mënatul wax, day xoole rek, maanaam day bët yi day fixé rek, waaye yaram bi yëpp la paralysé. Tànk yi nangatul dox, gémmiñ gi nangatul Bouger, làmmiñ bi nangootul bouger. Moom da deewul de, moo ngi nokki, waaye nokki bi métti lay nokkee. Médecin bi mu ñëwee gis papa yaram bi moo ngi am picc, ci la wax kut kut ne xale bi il faut ñu évacuer ko, il faut ñu yóbbu ko hôpital. Jëkkër ji ci paniqueem, ci jaaxleem, ci tiitaayam, kut ko kut woo na chauffeur yi, chauffeur daal tal oto bi, daal di ko yóbbu hôpital. Aïda nag nekk ci biir oto ba di yuuxu: "Wuy, sama doom day dee, xam naa ne day dee, wuy day dee, xam naa ne day dee." Jëkkër ji di ko dëfal, naan ko: "Gëmal Yàlla, lii feebar kottu la, xale ak feebar ñoo ànd, nañ gëm Yàlla." Bañ demee ci hôpital ba, médecin bi jël xale bi dugal ko ci salle yoo xam ne salle urgence lañ koy wax. Ñu fekkoon fa nag ay médecins yu xarañ. Gars yi nag kut ko kut daal di nekk di traité feebaru xale bi, di xool ban feebar la ak lan moo tax mu gaawee nii ak naka lañ ko mën a sauver. Pendant ce temps, jëkkër ji dafa sonnoon, di dugg di génn pharmacie boo pharmacie dem na fa wut ay garab, ay médicament, lu ne def na ko rek ngir xale bi, ngir doomam bi mën a mucc. Bi médecin yi waxee ne xale bi dañ ko war a may deret ndax dafa soxla deret, xaw ma ban deret la, je ne sais pas, aw nangam. Gars yi nekkoon ci hôpital yi aussi di wër deret. Jëkkër ji fu nekk mu teg fa tànkam bi, yore otoom bi di wër, di daw, di daw, di daw, di daw ngir rek gis ku may doomam deret. Ba Yàlla dogal nag mu am ku ko may deret. Loolu yëpp Aïda moo ngi nekkoon ci salle attente bi, ràcc tànkam yi ci suuf day yuuxu, ba mère yi fa nekkoon sax naa ko: "Gëmal Yàlla, gëmal Yàlla." Waaye moom ci waxam moo ngi naan: "Sama doom day dee, sama doom day dee, sama doom day dee, xam naa ne day dee." Loolu la Aïda nekk doon wax. Ci noonu nag, buñ mayee xale bi deret, ñu toogaat encore ab diir, yaramu xale bi funki, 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 fépp fépp funki, làmmiñ beeg, yaram beeg, biir beeg yëpp funki, néew ba tolli ni àddina. Médecins yi ñoom tamit dañoo jeexle, parce que feebar boo xam ne day évoluer, maanaam feebar bi dafa gaaw lu muy def. Te ci suba la ko commencé dal, mais xoolal actuellement papa moo ngi nekk ci moment boo xam ne ku ko gis da nga koy yërëm. Waaye baay ji mu ne nañ ko wan doomam. Médecin yi ne ko noono, xale bi dañ ko tëj ci salle bi, kenn waru fee dugg, ay médecin rek ñoo fa war a dugg. Baay ji ne: "Damay gis sama doom, sama doom dinaa ko xool pour une dernière fois, bàyyi leen ma xool sama doom." Di forcer, di foqarteku, di forcer, ba médecin yi ne wàlle dañ ko bay mu xool doomam bi. Paa bi bi mu ñëwee, ndeysaan, gis papa rek, rongoñ daal tuuru. Paa bi di ko jooy jooy xol, mu xam ne que doom ji tëdd ci hôpital bii tànkam dooru tegati suuf, ndax lii mu gis nii, ah, doom mënu cee mucc. Ndeysaan, papa nag moo ngi nekkoon doon nokki, waaye nokki bi da doon forcé. C'est comme si jinne bi da doon nekk di fàtte nokki papa bi, waaye papa da doon forcé pour nokki. Baa ji nag amut lan lu mu gis lu dut woo ay ustaas pour ñu wàcceel kat doom ji kaamil mu génn àdduna benn yoon. Baa ji ci tal otoom nag dem nag ci ustaas yi wax ko loolu. Léegi nag biñ dajalee ay ustaas, ustaas yi nag fas yéene wàcceel xale bi kaamil, ndax xale bi jinne bi fas yéene koo rey. Jinne bi fas yéene wut rey xale bi, da ko fas yéene di ko torturer, teg ko benn feebar boo xam ne dootul wér, feebar boo xam ne xale bi day nekk di souffrir, di sonn, di sonn, di sonn, di sonn. Te loolu bari na ci ay kër, bari na ci ay kër yoo xam ne da ngay gis xale boo xam ne da nga koy fekk ci benn fauteuil, day toog, tànk yi day damm, loxo bi day damm, muy yuut, nga naan kii moom nit la am du nit. Fekkee ne loolu rab moo koy def. Loolu yëpp en général ay affaire de alal la, ay affaire de alal la, dafa louche. Te loolu dinaa si def beneen histoire boo xam ne c'est détaillé, du bokk ak bii. Ci noonu nag bi ustaas yi toogee di wàcceel xale bi kaamil, Aïda ba léegi moo ngi nekk ci hôpital bi di yuuxu de doom day dee. Fala nag fala la ko médecin yi fekkee foofu noonu ne ko: "Ah, sa doom de génn àdduna." Waaw, ndax nit am na nooy sonne ci feebar, benn solution mooy am, ñu wàccee la kaamil. Su boobaa da ngay dee dee bu sedd. Waaw, kaamil bu ñu la ko wàccelee da ngay dee dee bu sedd. Aïda nag ci la yéen woon loxo yi daal di yuuxu, yéen woon loxo yi daal di yuuxu, jëmali boutique ba. Ba mu demee dugg fa nga xam ne fa la valise bi nekk, Aïda daal di génne valise bi, commencé koo taal: "Soxla ma xaalis, wuy, soxla ma xaalis." Mel na kuy waaj a dof, jël pirigam bi daal di sànni, xotti yëre mi, dem te néegam ba, bépp xaalis bu mu fa jëncoon Aïda xotti na ko, génne bagage mi di sànni, génne yëre mi di sànni, lakk néegam ba, daw. Finalement Aïda dafa mujj Perte boppam, maanaam dafa dof. Ndax sëñ bi newoon na ko jour boo bañee li la jinne bi di wax, musiba dina dal sa kaw. Aïda finalement dafa dof. Foo ko fekk moo ngi nekk naan: "Wuy sama dooñu papa maa ko lekk, sama dooñu papa maa ko lekk." Dof dofet. Te lii yëpp lenn kese moo ko waral, lu dul bëgg xaalis, bëgg sacrifice. Moom nag bi muy signé pacte avec jinne bi, jinne bi neewoon na ko: "Saa yi ma soxlaa dara di nga ma ko jox, te soo ma ko joxul musiba dina dal sa kaw." Te moom sax xamut lan la jinne bi soxla woon. Jinne bi bàyyi na ba papa màgg, ba papa nekk ab xale bu góor, papa nekk ab xale bu góor di dox ay soxlaam, mu ne da koy jël. Waaw, gis nga jinne noonu lay def. Bu la joxee alal, li nga gën a bëgg ci sa àdduna, li gën a sës sa xol, moom lay jël. Te képp koo xam ne def na lii, signé na pacte avec benn mara pour am alal, trop ou tard doo am mujj bu neex. Mujj bu neex doo ko am jamais, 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 jamais de la vie. Donc bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel ci lii. Parfois nga dugg benn kër, gis fa benn néeg boo xam ne kenn dafa dugg, wala nga gis xale boo xam ne maara day taali, day am benn forme boo xam ne doo comprendre. Benn xale boo xam ne daal yow doo naan, da nga naan kii nit la wala du nit. Wala soit nga gis xale boo xam ne day yor comment jëmmu mag te xale lay nekk. Est-ce que da ngeen di seetlu loolu? Xale boo xam ne jëmmu mag la yor, mag da ngay xool xale bi nga xam ne kii kanamam gi kanamu mag la, kanam gi war na am ay 40 ans, war na am ay 70 ans, waaye xale bu ndaw lay nekk, du màgg, day mel ni daal foofu la fixé wu. Te loolu yëpp nag affaire de alal moo koy andi. Delloo leen seen xel ci Yàlla. Xaa jarul li loo xam ne ak loo ko bërile bërile bërile, ëllëg da ngay dee ñu suul la, te yow parfum bu 500 moo lay topp ak percal. Mais yow lii bu ko xalaat xanaa war nga moytu.